Ko bind seeni kaamil. Tey jii ñu war leen a wàcce, ñu war a delluwaat sa waajur ya, seen waajur yi teew ak seeni mbokk yi ngir sargal ñi nga xamante ni mooy xale yi mokkal, waaye sargal sëriñi daara yi nga xamante ne ñoom ñoo leen yoroon ci daara ji di leen jàngal, di def liggéey bu rëy boobu ci ñoom. Ndax dafa mel ni li ma wax léegi rek, loolu moom waajur mënu kaa fay, waajur mënu kaa fay, Yàlla rek moom moo ko mën a fay. Ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki man xara al quran falahu fi kulli xarfin xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku jàng alquran wala boog ku jàngal alquran wala nga jàng ko, dafa mel ni araf boo jàng rek suñu borom dina la ci defal xasana, wala xasana bi asri amsaaliha, te xasana bu nekk suñu borom da koy ful ba mu mat 10. Ba mu koy waxee dañ nag bu leen yaakaar ne alif laam miim mooy xarfu, lakin alif xarfun wa laam xarfun wa miim xarfun. Kon loolu fekkee araf bu ne suñu borom dina la sa fay 10 tiyaabo, kon dafa mel ni ki jàng alxuraan ba mu jeex, waxuma la yow, waxuma la say waajur, waxuma la say mbokk, waxuma dëkk ba nga dëkk, waaye ñëpp xaj nañ sa tiyaabo joojee. Kon bu ko defee Yàlla suñu borom boole ñu tiyaabo joojee, ñi mokkal ak ñi mokkalu, ñi fi teew mokk yëpp rek, Yàlla suñu borom def ñu dëppoo ak tiyaabo joojee. Di siyaare bu baax nag suñu waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew, di suñu kilifa, suñu papa Baye Habibou Ndiaye, mu ngi toog ànd ak Baye Youssou Ndiaye. Di siyaare bu baax al imaamul kabir, imam Alpha Niang, waaw, mi nga xamante ne mu ngi jóge fële ca Fass Mbao, ànd ak suñu papa mi nga xamante ne tey moom bokk na si ñi nga xamante ne doomam wàcc na ba bind kaamil tey, nga xam ne dooy xool xéewal yi fi am yépp, moom mii moom moo ko taxawee ngir bëgg diineem, ngir bëgg alxuraanam, muy suñu papa Baye Modou Ndiaye. Ndax wax dëgg Yàlla lii rek moom moo ko ñor, moo tax mu am ndam lii mu am. Ndax dañoo wax ni wa man xara al baaba wa lajja wa laj, nit moom boo fëggee buntu taa bàyyi rek, bu yàggee buntu ba ubbi. Te lu baax loolu nga xamante ne moo ko ñor te mu bëgg ko, moo tax résultat bi nga xamante ne résultat bu jafe la mu am ko. Kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal mbokki Mbaling yi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw ànd ak Baye Modou Fall. Waaw, Baye Modou Fall. Waaw, ñoom itam Baye Maaw, ah. Waaw, Baye Maaw, waaw, Baye Maaw Fall. Waaw, mbokki Mbaling yooyu it ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoom itam lii ku ko gis xam ne pas-pas la, ndax xam nañ ne xale léeg-léeg la muy bëgg lépp du ko mënal bopp, wala boog yu bari ci moom xale du ko bëgg ndax du ko xam. Kon dafa mel ni xale bu àggee ci yenn dayoo rek taxawaayu waajur ya. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yooyu la. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo ànd ak Serigne Saliou Touré, ndax moom tam bokk na si ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla mokkal nañ ba bind, dégg nga, ba tey jii ñu war a gaaral li nga xamante moom lañ doon jëf. Moom tam ñoo ngi koy jaajëfal, di jaajëfal ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla, ndax taxawaay yooyu matale na, ndax it moo tax résultat boobu la am. Mu jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak soxna Adama Ndiaye mi nga xamante ni waajuram mooy Baye Modou Ndiaye mii, ànd ak mbokki Fass Mbao yeeg mbokk yépp rek.
ما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
أموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هديكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Bokk ak nit dëkk tamit taxul nga bokk ak moom, waaye bokk dëgg-dëgg mooy ki nga bokkal itte. Wa rufqatun wahiya ixwaanun lahum himamun. Mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga bokkal itte. Kon de mel na ne ñun ak yéen ñooy mbokk dëgg dëgg dëgg. Daa guddi nag te li ma bëgg a leeral bari te du fi xaj. Moo tax damay wax waxi ku ñàkk xam-xam rek, mooy da ngay xëy xëy ni teel ci li nga bëgg a wax. Waaye am nañ mbégte lool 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 ci ni Yàlla jëflanteeg ñun. Ndax xam nga waa tawhiid moom nanguwuñ nga ne jëmmi Yàlla, nanguwuñ nga ne melokaanu Yàlla. Ndax lu am jëmm ju ne ñu lay làmb daj, kon mënoon ye ma xaddim nga jëkkoo fi. Melokaan tamit ku ne mel fokk day am looy aju, moo tax melokaan mënta doon buur. Yàlla du jëmm du melokaan. Waaye liñ ko mën a wax li ci gën a rëy mooy alhamdulillah. Lim ni xibatu kali ahyat sukuriya fil kuni lakal hamdu yaa fardan taxaale taxan sibi. May nga ma lu ma mënta li mbaayil mënuma laa wax lu gën a rëy alhamdulillah. Kon nag alhamdulillah. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax sunu wayjur yi, rawante nag ñii fi teew nga xam ne ñoo wuutu ñi fi teewul. Sunu baay Abibu Njaay mi ngi fi ak baay Yusu Njaay, dëppoo ak baay Moodu Njaay mi nga xam ni daara ji moom daaraam la. Ndax di def dara say wayjur teew ci seede la ci, mooy ànd nañ ci la ngay def. Waaye buñ ci àndul duñ fa jaar. Moo tax sëriñ bii nga xam ne sëñ Saliou bi nga xam ne kenn xamul lu mu doon daa wax naan teew lu nit teew seede nga ci. Ndax buñ doon lim jotaay bi dañ naan ah ba lañ doon def njaxeraat de gis nañ fa bàyyi nangam, gis nañ fa nangam. Gis googu ñu leen fii gis nag moo ñu war a tënk ba sañ waruñoo sañ a def lu dul la yoon digle. Waaye ñu ngi leen di seeral ne sant nañ asaati siñ fi nekkal, yiñ nekkal ci daara ji, tàmbalee ko ci sëñ Moussa Ndiong, sëriñ Mourtala Ka, sëriñ Saliou Sey, sëriñ Mahmoud Diagne, sëriñ Cheikhouna Diop, sëriñ Mame Cheikh Diop. Ñii fi nekk ñooy ñi nga xam ne ñooy jubbante xale yi ci def ak yar ak dindi. Fekk fi nag soxna Tabara Si ak soxna Astu Ndiaye, ànd ak Ndey Màggat Fall ak soxna Aji Biram Jeng. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci xale yi di leen yëngal di leen defar. Sëñ Saliou Touré mii nga ana ki njëkk a jàng mooy Paamar. Paamar moom moo ubbi jataay bi, waaye daa àggal gud, mi ngi bind kaamil, mokkal na nag bay bind kaamil. Waaye xam nga fii moom mokkal taxul ñun la jeexal nga, da ngay mokkal bind ba noppi yóbbaale lëf ci xam-xam, ñu ne mokkal, ñu ne mokkal na. Mbindam daanaka àgg na. Am na ma yeneen moroomam yu fi ne yoo xam ne ci kàttanu Yàlla balaa koor ga dinañ mën a noppi bañ jébbale seeni kaamil. Moom maak moom baayam ñoo nekkandoo woon daaray xàbban, jóge fa ba niñ demee Xelkom. Sëñ Saliou Touré mii nag li ko indi fii mooy yaayam ku ñuy wax Soxna Sooda Taal. Maa ngi ko xam moom mii bi muy nàmp, mu indil ma ko ne ma sëñ Saliou laa ko tudde. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Boole kook photo bu rafet jox ma ko ba sëñ Saliou ni ma maa la ko may. Muy dem ba mat a jàng mu jox ma ko. Maanaam moom mi ma ko jox la 15 9 mois 2017 la ko indi fii. Bi muy ñëw balaa nit a ñëw ci daara ji damay laaj wér gi yaramam nu mu demee. Booba mi nga am asma bu ko sonal, mu indaale mbuusu garab goo xam ni da koo war di naan guddi ak suba.
Defaluñ ko dara, waaye ci kàttanug Yàlla tuuti la fa toog tàggoog loola, nga xam ne amatut asma bu koy sonal. Mu jàng fi njàng mu metti nag, ndax ñun nit mën naa mokkale fenn alxuraan ñëw fii mel ni ku firut ijji. Bari na ci xale yi ñoo xam ne biñ leen fi indi dañ ne wàcc nañ, waaye ñun duñ sukkandiku ci li nit ki am. Sëñ Saliou daa wax naan nit bu ñëwee ci daara ji lu mën a am, buñ sukkandiku ci loolu, nañ ko doxale ci sun méritu bopp rek. Biñ ñëwee am nañu ñu wàcc alxuraan ñoo xam ne ñu wàcc gut alxuraan ñoo leen ëpp lu ñuy jël bind. Xam nga kon wàcc googa mooy nañ gaaw ne wàcc na rek. Fi la ñëw jàng, sëñ Moussa Ndiaw ngi jàngal na ko. Sëñ Mourtala Ka mii moo soril am njàngam lool lool. Ba fii mu toll nga xam ne sëñ Seexuna moo ko yor, sëñ Saliou Sey mii sax yor na ko. Ah, sëñ Seexuna Diop, waaw, sëñ Seexuna Diop mii nga xam ne moo ko yor, def ci moom liggéey bu rëy rëy rëy. Fan yii yëpp mi ngi may lijjantiloo, jëndal nangam, jëndal nangam, ndax damaa dogu ci xale bu fi ñëw, du ma woo sa baay ni la jëndal téere, du ma la ne jëndal bic, du ma la ne jëndal nangam. Dañuy pare ba def nii rek jox la ni la acca. Ndax suñ borom moom moo fare woo mbirum ñi fare woo nit ñi. Ku fare woo nit ñi, coono yi nga ciy daj du nit ki la koy fay de, waaye Yàlla moo lay tàggatal ñeneen ñu la koy fay. Waaye li feeg yaa ngi naan naa defal nit ki, màgg defalu la rek nga mer, déedéet, loolu kenn du ci mer. Kooku mënu laa fay, waaye Yàlla dina la tàggatal ñeneen ñu la fay. Kon mi ngi fi ñëwoon le 15 9e mois 2017. Jàng na fi alxuraan ba mokkal, bind na fi kaamil, jàng na tasawudu sixaar, maanaam farata yi nga xam ne mooy arkaanul islaam yi juróom yi, boo ko ci laaj xam na ko, xam na leen lu ne la ca war ak nan lay àtte woo. Juróom benn ponk yi nga xam ne moo lal ci tawhiid tamit, muy gëm Yàlla ak malaaka yeeg yonent yeeg téere yeeg bis pénc ak dogal bi, boo ko ci laajoon lépp lépp xam na ko. Kon nag fii mu toll, fi ñu toll ak moom mooy weesoo gu te jàng. Moo taxoon ñu woo ay mbokkam ni gërëm nañ ko, gërëm nañ ko, sant nañ ko, te ñaanal nañ ko, te defal nañu liñ bëgg. Ndax alxuraan yombut de. Wax naa ne alxuraan ñaari saqilan moo ci ñëw, ñaari diis, diis, baatub diis, ñaari yoon la ci ñëw. Benn bi mooy li Yàlla waxoon yonent bi ne ko: "Inna sanulqi alayka xawlan shaqila." Maa ngi wàcc ci yow wax ju diis ci yow. Alxuraan laaya bu daan wàcc ci yonent bi, niñ koy xamee mooy bu def sedd da ngay jekk-jekk gis ñaq bi toq, boole ci gëlëm da ngay gis gëlëm gi rot. Benn laaya ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jim amoon. Xale bu toll nii kon bu ko mokkalee, da nga naan kiimaan la de. Dëgg Yàlla kiimaan la te yayoo naa defar la lu ne. Beneen bi ci des mooy alxuraan dane: "Inna haula yuhibbuna al ajilata wa yazaruna waraahum yawman saqila." Nee na nit ñi daal àddina rek lañ gis, moom rek la ñuy wut, moom rek lañ bëgg, nu ñu ko amee baax na, ba noppi bàyyi ci ginnaaw nag bis bu diis. Kon bu ñu yemalee bisu diisaayu bis penc ak diisuk alxuraan, xale bu ko mokkal kiimaan la de. Damaa fekk lim njëkk a tari, waaye damaa dégg mu tari benn laaya boo xam ne xaalatil ahrabu amanna. Dani xam nga yonent bi diine dafa neex, dafa doon du diine dimbalante, diine baale, diine mbokkoo, diine nangam. Moo taxoon ñi gëm intérêt ñëw ni yonent bi xaalatil ahrabu amanna, ñu ñëw ni ko yonent bi ñun gëm nañ la, te Yàlla xam na ne gëmuñu ko, waaye liñ bëgg mooy am jàmm. Qul lam tuuminu, moo tax alxuraan ni ko déet, ñi gëmuñu de, walakin xuulu aslamna, nañ ne nangu nañ. Parce que nit dina nangu lu waa bu mu gëmut. Léegi-léeg nga gis koo xam ne day téléphoné jub police bi, police bi teg ni nga may ma damaa jubu police, kooka lam nangu gëmu ko. Moo tax yonent bi ne alxuraan ni ko saay ñii ni gëm nañ la gëmuñu de, daa am intérêt yu leen dugal ci biir. Ba laaye bi jeex, daa doon laaye bu yërëmtalu. Xale bu toll nii jàng ko, ngay xool ni mu koy jànge ak mbóot mi ak lim làmbaayoo. Ñu mel nii buñ daan toll fii, sëñ Saliou yére yu bees la yëkkati jox leen, ñam ba dàq la leen di jox, ni leen bokku leen ak ñi ci des. Dama ni sëñ bi daa wax naan nangu genn la, ku nangu la njëkk nangu lépp, ku bañ la njëkk nag loo nanguwaat nangu ko du wér ci moom. Kon yéen ñi ay mbokkam, ay ndijaayam ñi ngi fi. Gis naa Fatou mi ngi fi, muy magu Sooda ak Mamadou Touré mi nga xam ne mooy baayam, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ñu ngi leen di dénk ni fii ñu wàccoog moom day war a day door a dugg buntu àddina. Laaj na yar, laaj na jubbanti, laaj na compagnie balaa li ci nekk di rëcc. Sëñ Saliou comme daan wàcc ñun, danaan leen da ngeen daa mel ni da leen a joxu xal. Xal nag mooy loo xam ne boo farloo teg ci niit, teg ci matt, mën naa dem ba taal dëkk bépp. Ku bëgg xal man koo may mu taal, waaye bu sàggane nag mën naa fay. Amut lenn loo xam ni mënta yéeg, mënta wàcc. Lii tax mu yéeg nag, mbokk yi, ginnaaw bi ñu ko gërëmee, ñi ngi leen koy delloo. Bii sahaada la boo xam ne day tegtal ni liñ sartante woon ak moom def nañ ko ci alxuraan. Téyel dama daa am ko war a jox rek, ko war a jox ay ah Mourtala kaay, Mourtala mii ma koy jox ngir
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, di rafetlu liggéey bi nga xam ne tamit moo fi am. Ginnaaw waxtu wi guddul, dañuy gàttal tuuti rek ci jàng mi nga xam ne Serigne Saliou Touré jàng na ko fi, muy Alxuraan joo xam ne ju leer la, joo xam ne boo xoolee Alxuraan ji dara manqué wu ci. Ndax Alxuraan nit mën na koo jàng ba pare te jàngam dëgg-dëgg na Alxuraan wàccee woon, xëy na jàng ma du demee noonu, mais boo xoolee jàng mi loolu ko kon tàggat nañ ko ci, muy ci wàllum xaraf. Ndax nit mën naa jàng Alxuraan ba pare te xarafam du des, xarafam des. Kon moom boo xoolee jàngam xaraf yi ñëw na. Wàllum màdd yi tamit mën na, sifaat yi mën na, maanaam boo xoolee lépp daal, boo xoolee da nga naan Alxuraan ji kon nii la wàccee woon. Loolu tamit ñu ngi ciy sant bu baax ci ñi nga xam ne ñoo ko ci taxawu. Ndax boo demee ci muallaf bi day wax naan: wal axdu bi tajwidi xatmun laazimun, man lam yujawwidil qur'ana athimu. Maanaam jàng Alxuraan ci jàngum tajwid day loo xam ne dafa war, nga xam ne képp koo xam ne daal jàngewoo ko noonu te jéemoo ko lijjanti tamit, xëy na la ngay jàng bàkkaar nga ci amee. Li annahu bihi l ilahu anzala wa hakada minhu ilayna wasala, wa huwa aydan xilyatu tilawa wa zinatu l adai wal qiraa, wa huwa ictaau l xurufi xaqaha min kulli sifatin laha wa mustaxaqaha. Maanaam mooy araf bu ne nga jox ko la mu laaj ak la mu war, loolu lépp nga sonne ci. Kon boo xoolee jàngam loolu matale na ko. Kon ñi ngi sant bu baax. Léegi kon Serigne Modou Fall moom la ñuy continuer ci ay laajam, incha Allah. Doomu Maa Awa Fall. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Modou Fall ci taru bu am solo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. صدق الله العظيم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى.
إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Am ku ñëw di jàmbat sëñ Saliou ni ko sama doom ji daa yàgg ci daara ji te njàngam soriwut, ma ñëwoon di la ko laaxan. Mu ne ko jan daara la nekkoon? Ma wax ko daara ji, mu ne ko ah, man de loolu noo amee jaaxal na ma, ndax néeg bii nga ma fekk, téere yi nga xam ne ñëw na ba xaw a laal sama tànk yi lépp ay kaamil yu ñu bind jox ma ko la, te daara jooju ngay wax kaamil ya fa ne dem naa ba amatuñ fuñ nekk. Ne ko kon de xañ na alxuraan da dut ëpp cëram, waaye teg naa fa ñu mën a jàngale, teg fa jumtukaay yuñ mën a jànge. Waaye nag loo gis lu nekk ëpp cër la, waaye xale bii de alxuraan ëpp cëram la. Baye Modou Fall, yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam. Moom bi mi ngi dëkk Mbaling, ci Mbuur la nekk. Way juróom bi ma koy jox xamut fu ma dëkk, waaye xam na ne sëñ Saliou ma yar. Mi ngi ma ko jox la 13 deuxième mois 2019 la ñëw ci daara ji. Bi mu ñëwee ñu dalal ko mook beneen magam bu tudd Serigne Saliou Fall. Waaye Serigne Saliou jamono bi nekkee fii dañoo jéem jéem mu jafe, waaye naka jekk bañ nekkee ci daara ji lu mel noonu bu daan am, sëñ bi day soppi kooko ñeneen ñu ko yor, ndax nit mën naa nekk fii du man nga yóbbu ko feneen moo man. Way juróom tamit noonu la demee. Waaye moom mi diggante bi mu fi toog musta daw, musuma boole kenn, daa toog rek taatan, muy lu metti. Alxuraan ku ko mokkal daj na lu kaani, daj na loo xam ne moo gën a metti kaani. Mu muñ lépp ba Yàlla dogal mokkal ko, te ku dégg nii mu taree xam ne li muy def jekko na ko de. Bokk na ci ñi doon naafili fii ci mbaar mi, sa loo ko teg day tari, tari bii mu koy taree, te tari mu jafe la nag. Ñun nii mu def biñ koy jàng ci daara ji, dem nañ ba ci mujjantal gi lañ daan def. Bu dara xewee nii ñu ni nañ ci bind lu mel ni nii, ñu ni élection yi di ñëw nuñ gisee ñi nekk ci nguur gi ak ñi opposé wu, lu ngeen ci xalaat ne nañ ci bind. Buñ ci bindee dañu daan tegal ay mool ñu taxaw ci daal di tari li nga jàng. Dañ ci daan bëgg ñaar: complexe bi dañ, ñaareel mooy nga mën a wax, ñetteel mooy nga xam. Te daan nañ ci am jafe-jafe. Waaye gis nga xale yi ginnaaw lii ñu man ñëpp jàmbaar lañ, waaye Mahmoud mii de ñu ngi ko ciy gërëm lool, ndax dafa bokk ñi mujjee jàng. Bi ñu ko jëlee tamit mu ñëw jaxasoo xale yi ak ñoom ñii ñëw dimbali ñu ci ba xeeti njàngin wi ñoom ñoo ko def. Bu njàngee ba wàcc dañuy tëjuwaat ci biir néeg bi di leen répéter xeeti njàngin wi. Sëñ Maama Fall moo ñu ko joxoon. Bi mu ko joxee tam la génn ci ñun nag ni ma amatuma ci génn bëgg noo xalaat noonu la. Mais bu bind kaamil, jàng na tasawudu si xaar ba jeexal ko. Doon nañ ko jàngal nasaraan ba mën naa bind turam tamit, mën naa calcul dara, ndax léegi man bu ma bindee aw tur juum, ñooy ñëw corriger ma ni ma papa bi ni ñuy bind lii du ni nga xam ne ñoo ma koy wax. Kon lañ manoon lañ am jox nañ leen ko, lañ ñàkk doon nañ ko jiggaani. Tey ñaan nag Yàlla dimbali ñu bañ dem ba daara ji ku fi jóge lépp loo bëgg nga am ko. Maanaam daa am yuñ manqué, te nit kuy dox doo yàkkamti, da ngay dox benn doxaat beneen, waaye mënoo jékki-jékki ni cëpp dal fa nga war a dal. Sëñ Maaw, ñun de sant nañ Baye Modou mii mu baax a baax a baax. Daan na jàng di liggéey, daara ji duñ nangu xale génn, waaye moom mi ñett ñi nga xam ne may nañ leen kuy yónnee dara nga dem doxi yónneen boobu ci la, ndax wóor na te du taxawaalu. Jàpp naa nag ni nii mu toll ci at, ku ko dimbali jàppale ko, war naa mën a dabuwaat yeneen xam-xam yaatu yi nga xam ne amut fii. Te buñ sañoon dinañ ko tàggat ba li ne ci moom du laatu, waaye loolu day gën a ñoŋ rek. Te yéen ñii mbokkam dañ ni gërëm nañ ko, te di leen ko seeraloo ni gërëm nañ ko. Xam naa nag suñ mbokk yi, suñ wayjur yi tamit bëgg a dem, ndax am na takk buñ war a def. Buñ sañoon lépp dañ koy téye, waaye mënuñu ko. Sama waa ji nag ko bañ ko présenté la, waaye moom njoogaan la rek. Sama doomu bàjjen la, mooy turandoo Fallou Galas mii ngeen mi nekk ci daara yéen ñi naan Fallou Galas, moom mii mooy turandoom. Waaye suñ mbokk la, te waxoon naa leen mbokk li muy tekki. Loolu buñ ko waxee doy na, ku bañ ku ko kii la, waaye daal suñ mbokk la. Biñ ko waxee lii la ne dana ñëw, ñëw na ànd ak soxnaam ngir bokk ak ñun yëngu yëpp. Bu ko defee sëñ Maaw, xale baa ngoog de, yéenay xool lu ngeen ciy teg. Kii bi nag damaa bëggoon ngeen jox ko diplôme bii nga xam ne mooy teg lu ñun ñoo garanti ni Baye Modou mokkal na alxuraan, am na lëf ci xam-xam te yaram rafet lu nañ ko. Sëñ Sall, kan moo koy jox kii bi? Sëñ Moussa, sëñ Moussa, ana sëñ Moussa foo si jógal, dama lay présenté de, jógal. Sëñ Fallou moom mii bi muy jóge ci daar ji naan daa dox sëñ Saliou, ndax dana woon daa feebar, dana woon daa feebar, ñu tere ko ceeb, tere ko cere, tere ko café, muy wàccu rek.
Sëñ bi yërëm ko, yeewi ko. Ay doon kum dóor si kaw nga jël. Ay nag moom baayam mooy sëñ Ahmadou Jong mi nga xam ne moo yoroon kër sëñ Souhaïbou. Nit ku am xam-xam la ak alxuraan. Moom mii sëñ Souhaïbou boo ko joxoon sëñ Saliou moom mokkal alxuraan, mën a bind lool. Ñu nag moom ñoo bokk liggéey bi, waaye nag fan yi mi ngi ubbiwaat beneen daara fële, ndax daara ji xataay gee tax mi ngi ubbi fii ci Noflaay. Sëñ Moussa, comme donga bi sab donga la, jébbal ko lii rek te ñaanal ko, te ñaan te loo am dee ma ci jox nag, maa la yar.
مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. Mbokk yi tedd yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ñaan jàmm Yàlla
Baye Modou, jox ko Baye Modou.
ak yërmandeem.
Addiya la, jox ko.
Yàlla na nekk ci yéen te nekk ci ñun. Gannaaw bi ñu nuyoo nuyoo lislaam, ñu ngi baalu xaq ñëpp, di baal àq ñëpp.
Yow looy nëbbut nii?
Di jox kilifa yi teg seen wàccuwaay, di jiital ngërëm li ci waa daara ji. Buñ waxee sëñ Abdou ak ñim ko bokkal, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, coono yi ngeen sonn, Yàlla sa borom bi fay leen ko. Dama tënkoon ne dinaa wax ñeenti baat ba juróom, waaye aaya biñ ubbi delloo na ma pour ma wax benn baat rek, ndax temps bi du ko may, ndax dégg naa léegi am na ñuñ programme ne ñu war a dem. Waaye maa ngi ñaan bu ëllëgee sëñ Abdou su mu nee ne ñu yaatal temps bi, ndax lépp lu waay di dem lii ko gën, lépp lu waay di yàkkamti lii ko gën. Man ab bàyyile buñ ma bàyyale woon ma war koo maye, moom laa bàyyi ca Mbuur, lii ma ko gënal. Kon ñu ngi gàttal rek. Sëñ Cheikh Fall mi dafa yëngu léegi biñ taxawee, biñ ubbee kaamil bi rek, sëñ Moussa daa jàng wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu. Histoire bu ndaw rek laa ciy nettali ci sama diggante ak baayam Baay Maawo Fall miñ tuddee sëñ Modou Fall mii. Dara du asaar. Baay Modou Fall mii Baay Maawo lañ ko tuddee. Baay Modou Fall Baay Maawo lañ ko tuddee. Xëj na courant leen.
Non, ci yow la, ci yow la, ci yow la, ci yow la, tàkk na. Xoola, xoola kii bi, ci moom la de, ci yow la.
Mën naa wax, bàyyi ma wax ci ko rek. Baay Modou Fall mii tari kaamil bi tey, baay maamam lañ ko tuddee. Sëñ Saaliw mi ngay wax ne moo ko fi jiitu woon, mooy taawu maawo bee bu góor, mu dëppee ko sëñ bi ba pare may ko, mayoon ko alquran, jox leen ko. Wërsëgam nekkul ci yéen pour ngeen jox ko alquran, ngeen def ci seen kemtalaayal kàttan. Mu bokk ci ndongo yi nga xam ne waruñu woon fee mokkalee, baayam yóbbu ko feneen. Ci gàttal, mu daw ay daw, xaw nañ cee xeex ak famille bi yëpp ne nañ ko bàyyi. Moo tax bu ma àggalee du baax. Maag moom xaw nañ cee xeex pour na bàyyi sëñ Saliou ci kër gi, mu lànk.
May ko ndox, may ko ndox.
Yeew ko yóbbu ko. Yàlla mii dara teewul ànd ak moom, farak moom, wan ñu ginnaaw ba sëñ Saliou wattu alquran. Kii di rakkam nekkoon fi ak yéen, Yàlla may leen ci ndam encore. Kon sëñ Saliou bañ koy yóbbu ci Baye As Jaxate lañ koy yóbbu woon, moom ak maam Abdou Aziz sama doom ak Baye Mbaye Babacar doomu Cheikh Baal mi. Seen maam mi ñu ko tuddee mii moom moo wax, moo ma woo biir néegam ne ma xam nga loo bëgg, comme Cheikh mokkalul, maawo mokkalul, dama bëgg sët bu mokkal. Alhamdulilah.
Amagum na ñaari sët yi mokkal. Mu ne ma te awma xaalis, mais am naa ab tóokóor, tool boo xam ne maa ko moomal sama bopp, bëgguma sama doom yi donn ko, te awma ci sët bu mokkal alxuraan, man ak moom ak Yàlla. Mu ne ma damay jaay tool bi, ñu jël xale yi yóbbu leen daara yoo xam ne dañ leen di saytu pour ñu gaaw faa mokkal. Lii moo nekkoon yéenam, mu nga àllaaxira, moom lañ tuddee kii tey. Yàlla Yàlla may ko yiw wi nga xam ne asaar bi nga xam ne wa qadaa rabbuka bi feeñ na ci. Yàlla Yàlla def ko muy aljanaam firdaws, ñun ñëpp ñu fekk ko fa te yéex ko fa fekk. Kon ci ndabal Alquran moom ngeen feccali. Sëñ Abdou, maa ngi ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Serigne Saliou, lii yal na génn ci biti, yal na dem ba fu ëpp njort bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم الجنة التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين، كان على ربك وعدا مفعولا. صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. صدق الله العظيم.
Muhammad ibn Abdallah alayhi salaatu wa salaam. Yàlla ci Yàlla def barke. Yàlla ci Yàlla def barke. Yàlla Yàlla defal ko barke ci barke Alquran, barke Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di kontaan rek, kontaan nañu ne jigéen ju mokkal Alquran yomb na, waaye jigéen ju bind kaamil yombul. Bon nag am nañ ci moom yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Xam nañ bàyyam itam nag ni mu bëggee diine, ni mu bëggee ak rafetal, ni mu bëggee ak ànd. Man mii di wax ak yéen, moom moo ma taf ci boppam ba bay sama yitte yëpp, tey ñëw xëy teewal si bisu doomam bii di suñu doom nag. Bon nag lu ñu rek sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, moo ay nawleem yi mu fi bokk jaar yëpp. Yàlla Yàlla defal leen barke, Yàlla Yàlla defal leen barke. Allahumma maghfiratuka awsa'u min sunubina wa rahmatuka arja indi min amalina, faghfir lana ya rabbi warhamna ya rabbi bi fadlika wa juudika wa karamika ya akramal akramin. Xam naa kàddu yi ñuy wax rek mooy mbokk mii yor daara ji ak ñu ngi ko yoral dañoo nekk sowetaas boo xam ne ñu bari xamuñu ko. Sowetaas bi mooy taalimu sixaar yut fii xadaballah. Jamono ji ni mu yëngoo ak jamono ji ni mu mel, su fekkoon ne jigul ak ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan, xale yi ñiy yor leen di leen jàngal alxuraan, danga naan Yàlla lem na ab déndam bu yàgg yàgg yàgg. Waaye Yàllaa ngi xool tout tànk yi nga xam ne ñu ngi naan bismillahi rahmaani rahim, di tudd borom yi. Meram su bëggee ñëw ci jaam yi, Yàlla teggi mer ma ne sama tout tànk yi kat suñ màggee def li ma gënal. Kon ñoom ñii ñi ngi am ci ñoom yaakaar ne ñooy yor.
Bismillahi rahmaani rahim. Damay tàmbali jégalu ñëpp, ndax làmmiñ wi wax war naa yërëm nopp bi déglu. Te dafa aadawoo ca dëkk bu mu jógee, bu sa mag waxee ba pare doo ca teg baat. Bi may yegg si dama fekk Abibu di wax.
Ñu bokk teewlu.
Kon Abibu su waxee ba pare, Mour Ndiaye wax, te ñoom ñoo ñu yar ci cubbeen ba nga xamante ni xàmmee wuñu sax ba bañ xàmmee, ñoom ñoo ñu yar, féete ñu mag ci wàllu góor. May jéggulu it ci kàddu yi may yëkkati, ndax imaam wax na ba pare, te imaam su waxee ba pare, même président de la République sax waratu cee teg kàddu. Boog imaam, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu ci kàddu yi ñu ciy teg. Ni ma koy waxee, ñun ak imaam yi dafa am liggéey bu ñu bokk, ñun ay jàngalekat lañ. Ni may jëlee nii kàddu, dama koy jël non pas seulement ci wàllu njàng ak jàngale, mais itam ci wàllu ak bokk. Ndax ñii fi daje tey jii, ni leen ko Abdou waxee, Baye Serigne mënoon na ko waxee noonu, Lahat mënoon na ko waxee noonu. Ñii seen baay tey mooy sunu jëwriñ.
Man dafa am benn journaliste bu mag bu nekk Radio France Internationale. Bi mu ñëwee fii Sénégal ni ma man dafa am lu ma yéem. Man ko lan la? Mun ma yow danga ma ni doomi béykat nga, juddoo Malicounda, tey ngay jiite université bi gën a mag ci Afrique française, ci ñiy làkk kàllaama français, université bi ci gën a mag yow yaa koy jiite. Loolu naka la mën a amee? Naka la doomu béykat dem ba jiite université bi gën a mag? Mu ni loolu dama ko bëgg a gëstu. Muy ab journaliste. Ñu dem école bi ma dalee école, ñu dem fa. Bañ fa jógee, ma ni ko matalagoo, il faut nga dem fa ma dale alxuraan, ndax li tax ma réussir ci école bokk na ci alxuraan ja ma doon jàng ba ma nekkee Malicounda. Dafa ubbi sama xel ba jour bi ma njëkkee dem école, sama waajur wi ma yoroon, muy sama rakki baay di Mbay bu daf cee yéemu, ndax dañoo dem école, classe bi matoon na 50 élèves, maître bi ñëw rappel turu élèves yëpp. Bi ma ñibbisee, sama baay ne ma lan lañ leen wax tey? Ma ne ko am na de benn mag bu ñëw wax ñu nangam ak nangam ba dugal ñu ci classe. Bi mu ñu dugalee, mu yor aw këyit, daal di commencé woo diw, woo diw, woo diw. Niñ ko toppalante woon noonu laa ko toppalante ba 50 élèves yëpp mag. Loolu njàng mi ma jàngoon alxuraan laata maa dem école nasaraan moo ma mayoon loolu, te dafa am solo lool ci njàng mi ñuy jàngee fii. Kon ku am léegi dama gis aada bu bees, mooy jardin d'enfants la ñuy yóbbu xale yi. Jardin d'enfants li ci ëpp foo lañ fay jàng, te école bi ñu yor ñun, boo fa demee da ngay fekk maître bi gàddu yat taxaw. Kon xale bi soo ko tàggatee ci foo nga xam ne fii dañ fay fo, kenn du ko fa teg ci yoon wi nga xam ne moo dëppoo ak école bi. Su demee école, dañuy fit wi lay école bay jël ba du mën a li muy jàng du mën a sotti. Kon nga jaarale ko ci daara alxuraan moo gën a dëppoo sax. Boo bëggee mu jàngi école nasaraan, mu jaar ci daara alxuraan moo gën a dëppoo ak njàng ma muy jàngi. Te seetlu nañ ni ñi koy def ñépp seen xel dina yaatu ci njàng mi. Kon li ngeen di def nii am na solo, am solo goo xam ne gii imaam yi ñoo gën a yeyoo wax ko, waaye ñu xamal leen ni ci wàllu njàngu, en tout cas mi nga xam man fi laa féete, fii ngeen di tàmbalee nii dafa am na solo lool, te ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Ci naka noonu ñu leen ko waxee, bi journaliste bi ñëwee laaj ma loolu, dama ko ni suñu demee suñu dëkk, ñaar laa bëgg ñu wax, ndax bokk nañ ci ñi ma gën a xam fi ma jaar, ay samay jaar-jaar. Ki ci njëkk mooy sama mag Ousseynou Ndiaye, mooy waajur wu góoru Sëñ Abdou mii. Ka ca topp di soxna Ami Diop, yal na Yàlla yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem. Ma ne ko teg ko ci, ndax man damaa gimmi rek gis ko suñu dëkk, lañ fa nekk lépp ba ni ma toll nii, amul luñ ko fa wonul, te man musuma koo gis mu mer. Mooy waajuru jigéenu sëñ Abdou Ndiaye mii. Ñun amul lu nu ko tegul te musula feeñ ci kanamam, musuñu koo woon. Te suñu soxna mag la woon, mënoon nañoo wax ni maa leen yar ba ngeen di judd fi la ma fekk, maa leen yar ngeen màgg, kon boog dama leen di teg ci nii ak nële. Lépp la ñu nangu lool. Ba ma la ma ci séentu woon ci mu wax, ñu wax ko journaliste bi, rëccu wu ma ci dara, ndax sama mag Ousseynou fàttali na journaliste bi naka la ñuy yare ci Malicounda, naka la ñuy def ba rakk di topp mag, doom di topp ay waajuram. Benn firnde rek laa leen ci jox ci toppante boobu. Man juddu naa ba nekk magum jëm, musuma bokk ak sama baay reer. Xam nga loolu moom yéeme na. Man juddu naa ba nekk magum jëmm di jàngale te musuma bokk ak sama baay reer. Lu waral loolu Mooy sunu kër, saa yi bu ñu toggaan reer ba pare, dañuy tibb reeru sama baay yóbbu ko ca Baay Serigne Ndiaye. Mu dem, Baay Serigne Ndiaye ak moom ñoo bokk benn yaay, fa la doon reere. Moo tax ñun mosuñoo bokk ak moom reer. Baay Serigne Ndiaye moomee moo jur Ousseynou Ndiaye, mu jur Abdou Ndiaye mii. Kon ñun dañ ñoo tàggat, te bañ ñuy tàggat muy soxna ya fa nekkoon di sunu ay baay, di ñu tàggat ci won ñu rek ni nga war a doxee. Ndax ñaare wax ji sax jaru ko, jëfal rek, ndongo bi xool la ni ngay jëfee rek, dina tegu ci yoon, ci sa jikko ak ci xam-xam ak ci man-man. Ndax jàng ñett yooyu la, buñ ko fàtte. Xam-xam ngay jàng, jàng fa man-man, jàng fa jikko. Ci noonu mooy firnde bi gën a leer ni dëkk ba noonu la tëddee woon. Bi ñu joxee soxna Ami Jóob di yaayam kàddu, mun leen moom de ba muy doon tuut tànk dafa meloon ni ku yàmbare, xaw a doon daal koo xam ne kii ku jaar rek sàkk, waaye nag buñ demoon ca daara ja moom moo fa dàq jàng. Ngeen def, ngeen moytu loolu bu baax ci xale yi. Xale bi ni mu mel ci ngay jaare pour jàngal ko. Boo ko wañee wañ bu ëpp dafay dàmm. Ngay may di seetlu bu baax, surtout soxna yi nekk ci kër yi. Xale bi def dara rek nga yenu yat dóor, yàkkamti la rek, dangaa yàkkamti rek. Waaye soo ko defee ndànk, man nga koy teg ndànk ndànk, di ko yóbbu, di ko yóbbu ba mu def li nga bëgg te yar du ko dal. Mën naa nekk. Waaye nag soo yàkkamtee moom, li gën a gaaw moom mooy nga gàddu yar bi. Man moom daal na ma ba tàyyi ñu dóor ma ci am njàng. Waaye nag du woon ci mokkal li may jàng, du doon, daan woon nekk ci loolu, leneen la daan doon. Ci noonu léegi jamono dafa soppeeku, jamono dafa soppeeku. Ci biir soppeeku googu ñu war cee may xel sunu bopp ba yar sunu gune yi ba kenn du leen fëkk. Tey jii ñu fëkk la ci àddina ji nekk nii lu yomb la, ndax ñépp a jokkoo. Boo jokkoo ak ñépp, di nga jokkoo ak ku baax, di nga jokkoo ak ku bon. Di nga gis lu baax lu ñu def mu nekk fañ koy wute ji, di nga fa fekk it lu bon. Te ñaari sax lu bon laa fay ëpp. Te dafa am jeexital ci yar bi ak ci njàng bi. Benn maanaa rek laa ciy joxe. Fii ñépp a xam TikTok. TikTok nuñ ko defaree, dañ koo defar ba nga xam ni soo fa seetaanee dara, soo dellusee li la neex la lay won, li la neex rek la lay won. Li nga gën a seetaan moom lay tànn di la ko won tout le temps, sa xel tàmm ko. Mais du loolu moo sax mooy danger bi nekk ci TikTok, du loolu. Du maanaam lu bon la nga fay seetaan sax baaxul, waaye du loolu moo ci gën a dangereux. Am na lu gën a dangereux loolu, loo xam ne lii doo ko sax gént. Mooy ni boo jëlee sa téléphone TikTok, génne benn vidéo, sa baaraamu deux bi ngay jël di ko teg ci kaw écran bi di ko xëcc. Film yi ngay seetaan, vidéo yi ngay seetaan, amul benn vidéo bu ci mat 3 minutes. Bu jeexee nga jàll ci beneen, mu jeex nga jàll ci beneen, mu jeex nga jàll ci beneen, mu jeex nga jàll ci beneen. Maanaam mën ngaa seetaan 50 vidéo ci lu mat 30 minutes. Mais loolu dafa dëppoowul ak jàng, dëppoowul ak jàng. Jàng da ngay toog une heure de temps nekk ci benn sujet. Bu sa xel tàmmee di def ci sujet yi 15 secondes, boo demee classe di jàng, ñun la di sa xel dafa war a nekk ci dara lu mat waxtu, doo ko mën. Loolu mooy danger bi gën a garaaw ci bi nekk ci xarala yooyu. Mooy day tàmmal sa xel mi ak nu muy doxee, nu muy fonctionner, ba nga xam ni te noonu muy fonctionner dafa dëppoowul ak école. Maa ngi koy wax bu yàggul benn élève, ma ni ko bi nga demee di def bac philo, ñaata heure ngeen def philo? Mun ma 4 heures. Ñu jox la benn sujet, nga toog ci 4 heures de temps.
Te TikTok sujet benn doo fa toog 15 secondes. Boo tàmmee TikTok, bu ñu la nee toogal fenn pendant 4 heures ngay xalaat ci benn mbir, doo ko man. Du caagee nag mënoo li ngay jàng de, mais sa xel mi moo dootul nangu loolu. Livre soo ko jëlee di ko lire, di nga ci am au moins 3 fan, te benn sujet rek la nga nekk ci 3 fan. Te yow sam xel yaa ngi ko tàmmal muy fonctionner 15 secondes yu nekk mu changer sujet. Loolu mooy danger TikTok pour ñiy jàng. Danger la sax ci mag ñi, waaye gën naa rawati nag ci xale yi. Kon boog loolu mag ñi ngeen toppatoo ko. Foofee nag mbir yooyu nekk, saay-saay sa fa nekk, buñ leen ko bàyyeel. Moo tax ci njàng mi war nañ cee yokk xarala yooyu, xale yi mokkal xarala yooyu. Ñi nga xam ne ñi ñoo baax di bind ay kaamil, mën a waar nit ñi, mën leen a yee, buñ demee foofa dinañ fa def loo nga xam ne lii dina am njëriñ. Kon boog njàng mi mat na sëkk. Niñ ko waxee ci bind kaamil mu mucc ayib, dara amul luñ ko ci wax, waaye nag na ci yokk ay xarala, ndax ni ma ko waxoon, xam-xam la, xarala la ak jikko. Kon boog loolu ñu bàyyi ko xel. May delluwaat di gërëm sëñ Abdou Ndiaye ak rakkam yi mu àndal, di ñaanal way jur yi jiitu, di ñaanal ñi fi des, Yàlla yokk seenu fan, wéral leen.